Ousmane Sonko ak président Macky Sall nee nañu daje nañu, waxtaan nañu, waaye li koy weddi nag dafa am ku ñu dégg démb ko wax ni loolu amul. Bala ñoo ñëw ci ki ni am na ak kañ la woon, ñu dem déglu Madiambal li mu jàmb démb ca ITV, ñu dellu si waat wala 7TV.
Levé nañu blocus bi. Biñ ko blocus bi mu amee, ku ne dégg na fi ay avocats yu yuuxu ne Ousmane Sonko dañ ko privé de ses droits. Mooy li nga wax fii léegi. Gis nañ ay camarades de parti yuuxu ne dañ ko privé ay droits. Gis nañu sax ay alliés yu nekk à l'étranger jël parole, dañ ko protéger ay dañ ko ba ñu ni dañuy saisir ay juridiction internationale, n'est-ce pas? Nga ni levé nañu blocus bi, Ousmane Sonko génnut. Da koo bañ ba porte parole am, xaw ma chef de protocole am daal ni bu kenn ñëw seet si ko. Bu dee yow da nga doon jooy ni da ngaa bëgg a génn, dañ maa blocus, tëj ma sama biir kër, mënumaa sawi, ñu ne la léegi mën ngaa génn, nga ni nga toog sa biir kër ni bu ma kenn seet si. Négociation warut am, mën na am ci application décision de justice bu dee état de droit lañ nekk.
Non, loolu sur le principe laa wax.
Non, mais sur le principe.
Sur le principe ngay wax.
ak sur les faits.
Waaw, mais ci li nga ci li nga xam.
Dans la réalité, dans la réalité, je peux te dire que négociation amu fi. Macky Sall n'est pas dans des dispositions de négocier pour quoi que ce soit avec Ousmane Sonko. C'est ça la vérité. Macky Sall je te le dis ci sama À mon niveau d'information, je suis formel.
Il y a pas de aujourd'hui, il y a pas de négociation entre Macky Sall et Ousmane Sonko.
Il n'y a aucune négociation de quelque nature que ce soit entre Ousmane Sonko et Macky Sall. Et le pouvoir n'est pas dans des décisions, dans une logique de négocier quoi que ce soit sur l'application de décision de justice. C'est ça la vérité. Les gens nag peuvent sortir ce qu'ils veulent et faire dire ce qu'ils veulent, mais tey li xew moo di lu ñu mën a dut baaraam. Blocus levé nañ ko, Ousmane Sonko ngi biir këram, nanguwut a génn, nee na bu ko kenn seet si. Jéem koo seeti yow, nee la bul ñëw. Dañ ko privé ay droit am ni bul génn. Léegi nee nañ ko léegi police levé na blocus bi, mu toog biir këram ni bu ma kenn seet si, demut fenn mi ngi.
Mi ngi noonu, Jibril Gueye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Gannaaw kàddu yi Madiambal Diagne yooyu mu jàmb, kenn ci ñoom koo xam ni moom itam yëkkati na ay kàddu, biir APR la bokk. Waaw, nee na Ousmane Sonko jël nañ ko fii cité kër góor gi, yóbbul ko président Macky Sall, ñu dellu si waat.
Dañ nekk tey li dindi barrières yi mooy négociation boobu Ousmane Sonko di négocier ak président Macky Sall. Loolu lu am la, loo xam ne la, te dinaa la révéler dara sax loo xam ne peut-être su ma la ko waxee sax yow dina la yéem.
Muy lan noonu?
Mag moom Sonko ci boppam. Jëlee nañ ko këram, mu fekk Macky Sall këram.
Sonko nekkul cité kër góor gi.
Jóge na cité kër góor gi ba fekk Macky Sall këram ba toog ak moom.
Ah bon?
Waaw.
Ci bin dindee
ci laps de ban dindi.
Avant ñu koy dindi.
Avant ñu koy dindi noonu. Jëlee nañ ko këram moom ci sàkkoom pour toog ak Macky Sall.
Pour waxtaan ak moom.
Waaw, parce que moom dafa yàgg a sàkku toog ak Macky. Macky moo bañoon.
Ok.
Mais bi mu sàkkoo loolu, gars yi jëlee ko foofu, yóbbu ko mu toog ak Macky. Léegi nag bi mu toog ak Macky ba léegi, yow dindi nañ barrière yi.
Wala mi ngi noonu, Madiambal jàmb na, nee na ak gise bi amul. Bu ñu dégloo ay kàddam ak ki nga xam ne moom mooy El Hadj Mamadou mi wax na, moom nee na jël nañ ko ba yóbbu ko. Même El Malick démb bi ñu ko invité fële ca Penco, boo gisee ni mu waxee, journaliste bi dafa bëgg a dëggal que ni Ousmane Sonko est-ce que ma nga kër góor gi, mu ne ko ndax da nga koo xamee feneen fu mu nekk fu dul cité kër góor gi. Ah.
El Malick ban?
Benn.
El Malick Ndiaye, fu ñu ko invité woon?
Démb mi ngi woon fële ca kii waa jaa fa ne Babacar Fall.
El Malick ñu ne mi ngi ci kaso bi, procureur bañ na ba téyewaat ko.
Mi ngi woon démb fële.
Assane mi fu mu ne?
Waaw, Assane day nelaw.
Assane yow
Nelawuma dem, damaa dégg ñu ne kii daa bañ, daa saisiru.
Daa.
Ah, Procureur da benn kii wagut.
Procureur daa kii. Ah.
Quand même.
Kii meilleur chroniqueur ne daa associé wu.
Waaw.
Ah, loolu
daa associé wu may la.
Waaw, mi ngi noonu, ñoom ñaar ñi daal.
Associé wu.
Ñoom ñaar ñi daal seeni wax la ñu wax, mais Madiambal Diagne Ousmane Sonko.
Ah non, du ay wax kese de, journaliste moo wax, keneen ku ne ci biir système bi wax.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp seeni wax moom ñoo yem rek.
Léegi tojal ma ko léegi, non, il faut nga toj ko.
Waaw, Madiambal daa ne Ousmane Sonko war na koo xoolaat ndax léegi macha Allah leer na, mi ngi leeral, leer na léegi moom wax dëgg Yàlla ñu lutut kukk. Waaw, ñu lutut kukk. Joxe hélas.
Laaj.
Ah, boo demee mu ne la mu laaj la de.
Waaye ko rek.
Ah.
La tax mu daw ñëw si yow xam na ko.
Booy dem mu lay laaj.
Waaw, mais attends, ak énergie bi ma jël ci laaj bi, mu ni kii ñëw léegi xees na pecc, Ousmane Sonko leer na naa ñi léegi. Man dama laa laaj loolu. Kii nee na dem na, kii nee na demul, nga naan kii Madiambal leer na léegi. Noonu nag alaaj nag.
Di nga wax nee naa la kat seeni wax ñoom ñaar ñoo yem képp.
Non, mais ñaari wax luy wute la, Assane.
Déedéet, ñoom ñaar ñi wax ñoo yem.
Xanaa da nga am fii Assane ñoo xam ni yow yaa du lire commentaire, mais dañ naan ñun Assane rek la ñuy topp.
Waaw.
Mais ñooñu dañuy bëgg a dégg sa xalaat ci
ma leen a jëmale foo xamante ni dañuy pëtax. Su ma leeree ni lii ma ci waxee damay pëtax, damay freiné. Nee leen ki ñu topp mat a topp. Joxe hélas.
Waaw, mais kon ba noonu nga ci toll.
Waaw.
Ñu ngi noonu. Jërëjëf Asa Alaaji. Mi ngi noonu, ñu ngi nuyu suñu waa ji Yahya Aydara ca Maroc. Daf mel ni sax jamono yi mi ngi Sénégal, maa ngi gis appelam ci numéro Sénégal, mais Yahya maa ngi ci émission nii. Alaaji, noo gisee ñaari éléments yi ma la tegal?
Waaw, ñaari éléments yi de, Bi ma déggee Madiambal mu wax ne Ousmane Sonko ak président Macky Sall waxtaanuñ, ci laa xam ne nag kon bi yoon waxtaan wi sax mën naa sérieux trop. Waaw, parce que bu ko Madiambal yëgoon laay jàpp ni kon waxtaan wi sérieux wut. Waaw, waaye bi mu ko yëgul rek ci laa jàpp ni kon bi yoon waxtaan wi jox nañ ko gëdd.
Sérieux de. Alaaj, bàyyi ma waay.
Waaw, kon waru koo yëg parce que nekkul foo xamante ni fii toll na niveau bu mu ko war a yëgee. Parce que affaire yi ay niveau la ak yëf yi fu muy toll daf lay dépasser.
Mais Alaaji, bu dee yëgu ko kon catastrophe am na de. Ah, Madiambal mi lépp mu pour moom mi ngi au cœur ci yëf yi.
Non, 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 am na yoo xam ne du ko yëg. Musutoon a yëg ni président Macky Sall du dem élection, musu ko yëg.
Waaw.
Yëgut lu bari. Ñu bari nag danañ ñëw pour wane ni yëg nañ di jaayu. Comme waa ji nga tegaat muy gisee. Moom dafa bëgg a wax lu garaaw pour ñu moom escalier la ko bëgg a def pour ñu woo ko ne ko yow président woo ko ne ko yow kañ laa la wax loolu.
Waaw, moom gisee.
Bu ko defee bu demee ne ko ah man kañ dama doon kii nii rek damaa yaakaaroon.
Nee na gars yi
Buy demit daal di ñaanaale paas ñibbi.
Ah.
Gars yi
Déet, yu mel noonu boo ko waxee président lay woo wala yoona lay woo.
Ah, yoo xam dañ lay woo, waaw. Parce que am na ñoo xam ne bañ gëjee gis président yaa leen ko mujjee gis.
Ah.
Waaw, bañ ko gëjee gis yàgg na de.
Gis nga ni mu ko waxee, nee na gars yi ñoo jël si Sonko yóbbu ko.
Yéegu ci dara. Mais dañuy dëgër fit. Waaw, dañuy dëgër fit.
Jàppoon dañoo bëgg a yàq xelu gars yi ni ah seen waa ji ngeen topp parce que Madiambal wax na ko ci biir, nee na.
Non, non. Xam nga.
Nee na nañ bàyyi bu ñu ñëwee ci ndaw ñi naan dem leen dee te bu guddee ñu dem waxtaan ak président.
Waaw, xam nga Madiambal wax na Waaw, ba noppi wëlbati ko wax ne négocier amul.
Wax na ko dem ci émission. Waaw, nee na il faut ñu
Ah déedéet, xanaa ko loolu moo lay wan ne la ñaari wax yu Ngoog.
Déglu nga émission bi. Nee na bu guddee ñu ñëw di négocier ak président te bu kiyee ñu bu ñu xëyee na ndaw ñi.
Waaw, te ba noppi nee na négociation amut.
Waaw.
Waaw, léegi ban wax nga ciy jàpp?
Ñu seeraan émission bi kay nañ dem seeraan ko.
Léegi ban wax ngay jàpp ci ñaari wax yi? Maanaam même nit ki ne la négocier amut, dara amu ci, président négocier wut ak kenn. Ñëwaat ne la bu guddee ñu def nii.
Waaw, bu ñu xëyee di yore a discours bi radical.
Léegi moom guddi la ne wala bëccëg moom bi muy wax loolu? Parce que xam naa ni moom ci boppam la waxam njëkk a lëndëm, du dëgg.
Jubluwoo ci ñu xaw a jéem a ni kat xale yi kii ngeen topp kat.
Moom ci boppam. Ay waxam non, c'est que Madiambal, ndeysaan Yàlla dafa def mu bind livre boo xamante ni livre bi non seulement du dox, bu deen def na ci xaalis, maanaam livre bu mu bind.
Nee na gars yi ñemewuñ koo tontu.
Non, non, kan ma koy tontu?
Nee na bi mu génnee.
Non, non, kenn du ko tontu. Non, kenn du ko tontu. C'est que Madiambal dafa toll foo xam ni xam nga tey dafa am ñoo xam ni système bi da leen di yóbbaale. Madiambal ci la bokk.
Day dem.
Maanaam fi mu toll nii seen ërt bi ñuy def nii yëpp ñoom ñëpp dañuy dem. Maanaam seen dernier kii yi ñuy def nii pour jéem a génn pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi. Pour ñu am lu ñu raasaatu foofu la, mais après 2024 homme système beeg journaliste système bi ñoom ñëpp dañuy puus. Parce que dañuy nekkaat ci beneen Sénégal. Loolu nag ku ko comprendre wut, ñoom Madiambal ñi imaginer la ngeen leen après 2024 ñu continuer di exister ak façon bi ñuy ni ñuy liggéeyee, munul ne, parce que boobaa état de droit lañ wax, dafa am yu bari yoo xam dañ koy teg, ñemetoo def yenn yi. Madiambal a ngi nii di wax naan Ousmane Sonko décision de justice kërëb kërëb prison yooyu moom condamné wuñ ko.
Moom.
Waaw, mi Mook juge Téliko boobu.
Moom mii.
Waxuñu woon ne un an ferme boo xamante ni waaw, mi ngi nii di wëndeelu def ay plateau.
Jamb mi dañ ko Xaaral, jamb mi ko te commande condamné
Moom lañ ko wax de, moom lañ wax de, ne ko un an ferme lañ ko waxoon.
Ah.
Xaw ma nag.
Léegi kon moom lu tax ñu ko bàyyi
Waaw, man moo ma jaaxal, moo jaaxal ñëpp, te moom yëgut ni mi ngi ci loolu moom. Ba noppi di wëndeelu di tambaambaalu di wax bosu keneen, moom bàyyi bosam. Li mooy li ñuy wax naan Sénégal da nga ki njëkk a yeewu naan sàngal.
C'est grave.
Loolu la.
C'est grave.
Ah.
C'est grave.
Xam nga yooyu mooy problème yi nga xamante ne bi moom moo fi ne.
Yow meilleur chroniqueur, yëgoon nga loolu?
Waaw, ok am.
Yëgoon nga dañ ko condamné?
Waaw.
Ah waaw, ah yooyu yëpp nga xamante ni bi mi ngi fi ne, c'est que Sénégal sooy bu après yow jàpp nga ni ñoom Madiambal ji, c'est que dañoo nuur ci lu yomb, bëgg lu yomb, système bi ak état lijjanti, maanaam dañuy dundee làqar ci façon boobu ñuy dundee. Def nga ni dina dox façon boobu, kenn xalaatut. Sénégalais yëpp dañuy xeex ngir façon boobu jóge fi.
Loolu nit ñi di xeex de, nit ñi di kaas ñëpp.
Mais livre yi, est-ce que livre yi ñuy bind moo leen di dundal? Livre yi ñuy bind ak seen journal yi moo leen di dundal?
Waaw, non, livre yi Madiambal, livre am bi da cee mën a, livre am bi ay mbokkam sax duñ ko jënd di. Livre bi de bu ko doon wër di maye.
Mi ngi joxe xaritam de.
Ay xaritam.
Kilifa politiciens yëpp ku ne.
Ah mais xam nga, bon, jox la livre nga jël, loolu du dara. Mais est-ce que di nga ubbi livre Madiambal, lan la ci bind?
Même kii na ci wax na Wax na Ousmane Sonko nee na dem gi mu demoon kii ci Sam Salif Sadio.
Yónneewu la ci benn.
Xam nga livre
Wax na ko, nee na ba pare ña fa dem, nee na mi ngi ak seen i photo, xam na heure bañ fa dem.
Mais na ko def ci livre bi.
Nee na mi ngi ak seen i photo.
Waaw, na ko def ci livre bi. Maa ngi seeni photo kañ doo dugal photo yi.
Wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi bind livre. Maa ngi seeni photo. Maanaam système mu chantage boobu moom moo war a jeex ci réew mi. Comprendre nga? Jéem a kii nit ñeeg jiixi jaaxal. Xam nga c'est que Sénégal nit ñi dañ doon dund.
Ale ma li ma bëgg a laaj sama maanaam seeti Salif Sadio crime la wala maanaam dem ci moom?
Non, ma ne waxuma ay seeti Salif Sadio, c'est que yooyu muy wax noonu yëpp, Madiambal yëgut dara lu xew, xamut lu xew ci dëkk bi, wóor na Yàlla. Fi mu toll nii, ñoom ñooñu ñëpp xamaluñu président Macky Sall dara. Parce que xam nga lu tax? Dañ koo war a xamal dara, parce que fi yëf yi toll, ñoom fii ñu nekk yaakaaruñu woon ni affaire bi dina fi yegsi. Moo taxit boo leen di laaj question, bon, ñemewuñoo dem ci plateau yi ne yëguñu, xamuñu. Parce que boobaa dañuy wàññi seen bopp, defe nañ ni dañuy wàññi seen bopp. Léegi liñ mën a wax rek mooy président defut lii, defut laa, mais dara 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 la ñu xamut ci mbir yi. Xamuñ ci dara.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf.